Leen koy def. Andi benn leeral rek pour wax ni d'abord dama bëggoon bañ ma arrêté ba pare, dama génn jiiñ ko waa Pastef. Ma bëggoon jéggalu waa Pastef, xam ni sama arrestation duñu ci dara. May wax ni ñi nga xam ni ñoo nekk ce couple là qui est derrière mon arrestation, que xam naa li ngeen def ci sama arrestation. Da ngeen waroon jàkkaarloog man, moo gën ngeen di utiliser corps bi nga xam ni sa la jëkkër, sa jëkkër ci la bokk, pour def sama arrestation. Parce que nag mbirum corporatisme moo tax ñu arrêté ma, mooy maanaam parparloo. Xam naa ko, yëg naa li jëkkër ji def, yëg naa li jëkkër ji wax, yëg naa li taxawaay bi mu ci am pour ñu arrêté ma keroog ci mbirum plainte boobu ñu ma plainte. Parce que parparloo, corporatisme moo tax ñu far ma. May wax couple boobu, jëkkër ak jabar boobu, ni nañu jàkkaarloog man, moo gën ñuy utiliser corps bi jëkkër ji bokk pour arrêter ma. Moo gën loolu. Nañu jàkkaarloog man moo gën. Donc sama arrestation du waa Pastef, du état du Sénégal, du pouvoir Ousmane Sonko, déedéet. Sama arrestation benn couple la, góor ak jigéen, koo xamante ni jagar ji la bëgg a venger wul, jabaram la bëgg a venger wul, moo tax mu utiliser corps bi mu bokk pour ñu arrêté ma. Mooy amuñu fit, amuñu fat pour jàkkaarloog man, ñu utiliser corps bi ñu bokk, def mbirum parparloo pour jàpp ma. Xam naa ko nag, xam naa loolu, yëg naa li ngeen ci def, te soo leen ko arrêté wul, bisi ngi ci bés yi dinaa tudd seeni tur, wax leen li ngeen ci def lan la ak la ngeen ca wax lan la.
D'accord Jimbori, man vidéo bi bett na ma, xawoon na keneen. Ndax nee na di tax ñu jàpp ko, yoonu waa Pastef nekku ci, yoonu pouvoir nekku fi, yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Parce que bu mu génnee émission bu mu njëkk a def, moom ne waxoon na ni ñii la. Donc comme tey génn na jéggalu ne nekkul ñoom. Jéggalu Adama Fall bi ak lu mu ne couple bi ko def du ma tudd tur. Ban jàngat nga am ci loolu, jéggalu bi mu nga xamante ni def na ko waa Pastef?
Waaw, xam nga li ñuy Adama Fall. Bu yàggee xam nga nan laa koy jàppee.
Noo koy jàppee?
Menuisier la woon, léegi dafa bëgg a dem nekk tailleur.
Ah bon?
Waaw. Mais tailleur métier la de.
Waaw.
Menuisier métier la. Ba tey génnul ci métier bi mu nekkoon.
Dégg naa la.
Bu jaaree yoon tey, dafa war a génn ci li mu nekkoon, mais ba tey génn ci. Boo roccee Pastef, keneen koo mën a roofit même la rek. Abdou, boo tegee ci nu ñeex, tànk baatu ñeex def ci.
Waaw.
Boo lekkee ba mu jeex, boo tànkaatee ñeex, même ñeex nga nekk ba tey.
Du am changement de dëgg.
Moom léegi ba tey li mu nekkoon jógu ci. Nii Pastef nii keneen, li mu nekk lañ bëgg mu jóge ci. Li mu nekk, ah Abdou, na ci jóg. Kenn terewul kenn pour mu wax xalaatam ci réew mi, mais di wax ci ay nit, loolu la ñu bëgg génn ci. Boo bàyyee ñii, boo xuloog ñii, xuloo bi mu doon xuloo ak waa Pastef, xam nga lu tax mu baalu leen nii?
Waaw.
Dafa mat na, dafa mat, mat na sëkk.
Ne duñ ci dara ci arrestation.
Non, ma ni foofu mënatu fa dara, mënul lu dul gërëm Pastef. Parce que xam nga lu tax ma ne la mënul lu dul gërëm Pastef? Ah, tey jii yow moom dafa toogoon fii daal ni dafa yërëm doomi Sonko yi, bu ñu demee école ñu naan leen sa papa moo fi defoon nangam.
Defoon ni waaw.
Léegi bi mu demee ba doomam yi tolloog doomu Sonko, léegi kon ban lan la dese? Lu mu deseel Pastef? Ñooñu deseelatoo leen dara. Abdou, su ma ñëwee sa kër nga ganale ma suba teel gi ma ndékki, midi gi ma añ ceeb bu ne muut, ngoon gi nga defal may tuufee, lu des duñ tëdd nelaw.
Waaw.
Tëdd nelaw a ko desee, te nanguwu la nelaw nag day déranger guddi gi.
Jéggalu bu mu jéggalu waa Pastef daf la bett?
Non, loolu du ma bett, parce que foofu ku ki gis nga Li mu doon def moom.
Waaw.
Continuité bi moo taxaw. Affaire bi moo kadik quoi, dafa kadik. Day wëndeeluwaat pour xool nan la koy doxalaatee pour télé yi di ko jël. Dafa tàmm télé. Télé la tàmm. Voilà.
Waaw.
Ni ma ko gisee nii muy continuer di wax. Est-ce que xam nga moom télé doonatul pour moom, moom moo jël boppam bëgg a doon télé. Télé wàcc na ko. Wallahi télé wàcc na ko.
Moom Adama Fall.
Télé wàcc na ko. Xoola côté bi mu nekkoon di wax. Lu mu defati du safe. Pour man sa waay problème mu 70 000 yi la am. Te wax naa la loolu da koy topp en vie. Xam nga lu tax mu koy topp en vie?
Lan moo tax?
Chaque at 70 000 day da dooley 70 000 day gën di wàcc, ngay gën di ñàkk fayda. Jëkkëram koor bi mu doon mook jabar ji, jabar ji lay xeexal.
Waxul sax.
Xoola, waaw, ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga foofu daf ñoo wane ni moom li ab fayda gi ñu doon yaakaar si moom amu ko. Xam nga lu tax?
Ah bon, lan moo tax?
Kan la la déclaré ne moom lay xulool?
Waxu ko de.
Jigéen.
Waaw.
Parce que dafa ne dafa am jigéen bu jëkkëram di protéger.
Waaw.
Jëkkër jooju de moom bëgg naa ko. Jëkkër kay day protéger jabar.
Tout à fait.
Léegi yow mi bàyyi sa jabar di xuloog jabari jàmbur nag.
Doy na waar.
Dégguloo ma, kii dafa ñàkk fayda ba mel ni gafak ak cox. Xam nga gafak ak cox mooy yi ñuy denc cox yi. Mu ëpp kii ful la quoi. En tant que góor Yàlla mu naan benn jigéen laa joteel. Jigéen bi jëkkër ji nag dugg ci koor bi mu doon ci laa ne laa ilaha illallah. Fi mu jóge fi mu dala ko gën a bon.
Te fi moom def na discours bu baax ah.
Non, deful discours bu baax de. Parce que Dafa tànn ak ñàkk fayda rek wow ci koŋ mooy ko ne du baax.
Loolu la jàpp.
Abdou. Kan la la wax ni lay xulool? Jigéen, jabari jàmbur. Bàyyi jabaram. Man Abdou, man laa wax de, man du ma téesanteeg jigéen. Bu wax ji naree bëri ma bala fa kalaase la nee.
Jàpp sa njaamu.
Non, man du ma téesanteeg jigéen de. Wax dëgg Yàlla du ma téesanteeg jigéen te bàyyi jigéen sama kër. Du ma ko defal benn jigéen ah.
Loolu doo ko
Du dëgg, du ma ko nangu. Kenn du ma mbéj ci lex bi ma joxaat la bii.
Déedéet.
Moom dañ ko mbéj bii muy joxe bii. Joxe bii biñ ko mbéj fii sax 70 000 yi, xam nga si wàllum ñàkk fayda la.
La waaw.
Waa xuloog jigéen si wàllum ñàkk fayda waat la. Li mu nekk nga naan ko mu génn ci ngir Yàlla ak yonent bi. Babacar Fall, génnal ci li nga nekk, Babacar.
Adama Fall.
Sa tur Adama Fall.
Waaw.
Yow sa turandoo mooy Abul Basar, moom la njëkk a bind, moo jur ñëpp. Adama amoon fulla, ñu tuddee la ko, dippee la ko. Amal fulla, dem defi leneen. Adama Fall, Adama Fall, Adama Dams, Adama amal fulla. May wax mu wattu nel nag, nelam bi mel ni sengi nawet. Xoolal Adama, amal fulla. Adama wayal dëtt mbaa nga way deret, parce que góor googu nga wax ni moo génn di xuloog yow, bu deful lool lan lay def? Bu nit demoon sa kër di xuloog sa jabar, Adama Fall, lan ngay def? Xanaa da nga doone yàcc yasara gan, da ngay xuloog moom. Yow léegi bàyyi nga xuloog góor ñi, léegi da ngaa bëgg a wëlbatikuwaat di xuloog jigéen ñi. Adama, duma ko nangu. Baal jigéen ñi ngay xulool. Wool ko Souleymane Faye. Abdou, bàyyil bu nit ñi xëyee liggéey nga des ci kër yi di xuloog jigéen ñi, Adama Fall.
Doy na waar.
Déggoo mu ne benn jigéen laay joteel, jëkkër ji di ko jàppale.
Waaw, loolu la wax de.
Loolu moo njëkk di waye di na ma waa Pastef baal. Pastef luñ la def? Yow yaa topp di wax sa bopp ba Yàlla faf Yàlla na toola lu gën a ñàkk fayda ñu yóbbu la. Nit ñi sax ay millions lañ leen di yóbboo, mais 70 000 francs. Waxa rek boo ko ñaanee sa noon sax mu may la ko. Kii li mu nekk ba léegi génn ci Abdou. Yéen lay wëndeel nii, da leen di wëndeel.
D'accord.
Génnagul ci li mu nekk de. Ñàkk fayda gi mu doon dox. Ba tey ma nga ca.
D'accord.
Nit da ngay am fulla. Am fulla, wut fulla. Loolu laa wax quoi.
D'accord.
Waaw.
Abdou Nguer sa waay la de.
Waaw.
Ba tey mi ngi ñaan liberté provisoire, ñu bañal ko ko. Ban jàkkan nga?